Jigéenu Touba yi nekk ci parti bi di APR ni kat jot na jamono ji joxe loxo doon benn, ndax jàpp nañu ni kat loolu mooy mën a yembal seen lépp. Amal nañu assemblée générale ci kër Oulimata Seck, moom moo ko jiite woon. Kàddu yi la yëkkati.
May dellu di wax waa département bi, commune Touba, képp ku teew fii tey merewu ma la, billaahi merewu ma leen. Maa ngi leen di sàkkutim ku ñëwut bis boo amee xewit na nga ma woo, dinaa ca taxaw nu ma war a taxawee. Ma ñëw na si li nga xam ne moo ma tax a woote ndaje mi, muy suñu ministre Ndeye Saly Diop Dieng. Maa lay xamal ne ñun jigéeni Touba ak Mbacké kenn dëngoowu ci sa morom, kenn dëngoowu ci sa morom. Ñun ñëpp am nañ jàmm, ñi bëgg jàmm ñi ba dañoo xam ne dëngoo bi amul njariñ, ndaxte dëngoo bi moom ay jullit lan, ay bokk lan, ca dëngoo amul njariñ, day soosalay xol.
Ginnaaw loolu jigéen ñëpp nag booloo ni kat danoo bëgg nag seen ministre de tutelle di madame Ndeye Saly Diop Dieng may leen benn audience ñu mën ko tegal seen jafe-jafe, su ko defee ñu mën a indi solution durable si seen nekkin.
Kon nag Ndeye Saly Diop Dieng, maa ngi lay ñaan nga recevoir jigéen ñi département de Mbacké, commune Touba. Ku la wax bu leen recevoir du sa mbokk te buggu la te dalay yàqal. Recevoiral jigéen ñi Touba ak Mbacké, monde rural bi, ñoom merewun la, jotewun ak yow dara, ndax teraanga joo am defal nga nu ko. Keroog ba nga xamee ba nga falee sa ndombu tànk, nga takk sa ndombu tànk bu njëkk, danga ne man Touba Mbacké laa jëm, fa laay njëkk a dem wuti maanaam di yóbbu fay teraanga. Ba nga ñëwee lu ne indil nga nu fi, indil nga ñu ci financement ay 700 000, lu baax lu ne loolu yëkkati Touba nga ko jëm, yow Touba nga dëkk. Ñëwal nga res nga woo jigéen ñi Touba ak Mbacké, monde rural bi nga recevoir leen. Man nag toogaale naa fi bépp jigéen boo xam ne toogoo fi, ndax xam naa ne toogaay bii njariñ ñëpp la. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, mbooloo mi da dalee sa madame Mbaye ba ñëpp jooje ñaan, maa ngi sant, bu ma limee damay juum, ndaxte kenn ku ñëw rek yónnee nga sa ndaw. Soxna Njóoba Mbàkke yónnee na ndawam, mi ngi toog. Dabakan yónnee na, bu ma limee man daal képp koo xam ne yaa ngi si Touba, xam naa boo taxawut fii danga am lu la gàllankoor, muy dëj bii xew tey rek. Waaye maam say Mbàkke ñoom ñëpp yónnee na. Li ma lay ñaan daal, recevoiral jigéen ñi, xam ne jigéen ñi yow lan am, yaay suñu ministère, yaay suñu ministère, yow la ñuy tiitaroo. Maanaam nag lu la mbokk jege-jege, jigéen ñi Sénégal gii moo taxoon président fal la. Kon nag recevoiral jigéen ñi, amuñoo yow problème, bañu ñu na tey, bañu ñu na ëllëg, yow la ñuy tiitaroo. Ndeye Saly Diop Dieng, Oulimata Seck ci kàddu bi. Maa ngi sant ñëpp nag di leen gërëm.
Ma ni aussi may lancer appel pour ñëpp, jàmmoo ji bu taxawee, Ndeye Saly maa ngi lay demandé nga recevoir département Mbacké yëpp, kenn ku ci nekk am sa représentant, ñu ñëw nga recevoir leen, parce que yow yàlla teg ci yàlla, yow la yàlla teg ci boppu jigéen ñi. Président de la république jox la ko, nga mat ko sëkk nag, ndax ku ñu renouveler sa ma trois fois ndaa xam na ni yow jàmbaar nga. Waaye maa ngi lay gën a encouragé, di la delloowaat njukkal pour que loo mën ci jigéen ñi, xam naa ni sax yaa nga ca, mais nga yokk sa effort, gën leen a jàppale ba jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, ñu wax la seeni doléance ak li ñu bëgg, fi ñu bëgg gunge la fa ak fi ñu bëgg gunge président ba mu am ndam ci bopp département bi. Maa ngi ciy gërëmaat ñëpp nag, di santaat ñëpp aussi, di remercier waat encore Oulimata ci sa wax dëgg yàlla ci lii nga woote tey. Bi ci desit aussi, Soda Dieng moom it dafa demoon Dakar démb, moom it woo na ma ne nu mu tudd Oulimata, nee na mi ngi sa gannaaw, loo woote rek incha allah ci ni ngay woote nee na dina la ci jàppale. Kon maa ngi leen di delloo njukkal bu baax.
May nuyu madame Mbaye mi nga xam si moo nekk ci mooy njiitaayu ndaje mi, di am mbégte kontaan ci moom lool. Samay wax sax du ci bari, ndax tax samay wax du ci bari mooy Oulimata Seck ñu ngi lay nuyu, nuyu taan maam Coro ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp ak jooja ñaan. Waaye may kontaan ci acte bi Wali def, ndax yaakaar naa ñun Touba lu ñu tardeel surtout jigéen ñi mooy kii jëm fii kii jëm fee moo fi nekk. Wali dama lay ñaan tam li nga woote nga continuer ci tàllal ñëpp loxo, ndax ñun ñëpp benn la. Ministère de la femme tam ñu ngi koy tàllalaat loxo, di ko ubbil suñu buntu, fexe ba mu recevoir jigéen ñi, ndax jigéen ñi Touba sonn nañ te ñàkk koo gis lu waral rek ñàkk gis moo ko waral. Li ngay def daal ñu ngi la ci tàllalaat loxo bu baax, ñun ñëpp ñu nekk benn. Jàmm jooju ngay woote tam nga gën koo yaatal ci ñëpp, comme li madame may wax rek. Wasalaam.
Ànd nañ karawaan ba daar mu naan Cheikh Awa Balla mu joxe fa lu mucc ayib ci sama kanam.
Ñi dem Daaru Musi mu joxe fa 20 millions, ñu jàpp ñi jàll Gétt Ardo ak Louga ak région Thilmakha yépp. Wax fa dëgg Yàlla, te li nga xamante ni jublu na ko bëgg koo defal waa Touba, li tax mu bëgg koo defal waa Touba ñi mooy ñi nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi, ànd jëwante, ànd jeyante. Ay nit bu ndee ànd nañ ànd ci dëgg, ànd ci ngor. Lépp loo xam ne ñëw na ci département Mbacké beeg Touba, ni ñu ko doxale ren ñu doxale ko ni déwén, gëm naa ne Macky Sall dina gañe. Waaye nag responsable yi Touba sonn nañ, sonn nañ trop. Nañ leen jàppale nag. Ñu fexe na ba gis président Macky Sall. Yow Ndeye Saly Dieng, ñu ngi la koy lancé appel. Premier mandat ba deuxième mandat gisuñu Macky Sall, metti nañu, metti nañu trop. Waaw, ndaxte nit ki boo koy liggéeyee dina xam yaay kan. Màggalu Touba bu ñëwee dañuy mel ne Ami Mbàkke Caam di fay fay ci buntu kër sëñ Touba ga, mu metti bay bëgg a dee, du ñu dugg. Nañ ñu dimbale ñuy dugg ci biir jàkkaarloo pour suñ anniversaire muy président Macky Sall.
Kër Oulimata Seck gi bu leen ñu door fee teg sama tànk yi man. Li waral sunu tànk yi ñu teg ko fi nag mooy woote jàmm, te ñun jàmm ku ñu ca woo danga ñu ca fekk. Ndax bu nekkee ne dañ ne dañu liggéey président Macky Sall bëgg mu am ndam, bu fekkee ne dañoo bëgg Ndeye Saly Diop Dieng ministre am ndam, ñu nekk ci division, nekk ci xaajaloo ko xuloo, kon ndam loolu duñ ko mës a am. Kon nag moom bu fekkee ne dafa wootee ànd, wootee jàmmoo, te jàmmoo bu nekk ak mbooloo bu nekk nga xam ne mooy indi réussir, looloo tax ñu ànd ak madame Mbaye mii nga xam ne ku ne xam ne ne ci jàmm rek lay dox.
Ndajam jàmm ak salaam la rek. Wax dëgg Yàlla, ndaje mi ku mu dawul yaramam sa yaram du daw. Man sama yaram sax dafa daw. Parce que Oulimata Seck bu dee responsable bu nekk ci parti bi, wax dëgg Yàlla woote lu mel nii, mënoon na woote leneen lu dul lii, mais woote jàmmoo, man daal wax dëgg Yàlla jàmmoo moom ku ma ci woo ku ne dama leen wuy si, ndax jàmm ci la lépp xaj. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek sama interview, Yàlla rëbb na ko yee fii ne te man comme maam Thioro wax na ko léegi, dafa gànk sama lanc. Man dama yaakaar ni xuloo ak xeex ak tendance ak parti pris, Yàlla xam na ni man dama foogoon di opposition laa ko séentoo woon, mais séentoo ma ko suñu biir parti, ndax opposition moom ŋàññ sa camarade de parti, opposition moom ŋàññ, mais sa camarade de parti di la ŋàññ. Man loolu fii rek laa kon su ma sañoon tey jii loolu ñu dàq ko, nan ko dàq. Bu ko madame Mbaye jógtee na ko bàyyi, bu ko keneen jógtee na ko bàyyi, bu dee ku dul madame Mbaye jógtee na ko bàyyi, bu ko ñëpp bàyyee rek président dafay daal am lu mu bëgg ci département bi.
Ndaje bi teewoon na fa responsable yu bari, ñu mën see nemmeeku honorable Fatou Néné Ndiaye, madame Mbaye, Adjaratou Joyo Niane également teew na fa, Khady Niang ak Adja Mame Thioro Diouf ak ñu si bari, mu doon ay responsable yu nemmeeku si parti bi di APR si Touba.